Seen waxtaan, ndax jamono ji dañoo nekk jamono joo xam si dañoo nekk ci mujj jamono. Ñun góor ñi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba ci jigéen ñi, ndaxte day doom dafa sax ci xol. Waajur dana amel àq doom, mais doom yi dana amel àq waajur, surtout waajur yi, doom joo xam xamagul dara. Ndaxte am na góor ñoo xam dañoo bëgg doom ba gëmewuñ ko, am jigéen ñoo xam dañoo bëgg doom ba gëmewuñ ko. Tey ji su Yàlla defee jàmm, ngeen dem ba tàqale ko, mënatu leen a sëy, seen doom waru leen ko amel àq, muy góor gi muy jigéen gi. Ah, waxuma moo ko def, waxuma def ko de, waaye su fekkee moo ko def de, Mia na gersuwaat ginnaawam, arrièreaat, xoolaat diggante doomam ak àqam. Ndax ëllëg tey jii de, su fekkee moo def loolu, ëllëg saa su yeewoo na bàyyi xel ni mi ngi yoreel àq doomam. Saa su yeewoo rek na ko bàyyi xel ni mi ngi am yoreel àq doomam. Ndaxte tey say waajur, am na ñoo xam si barki sëñ Bamba ñu ñàkk seen doom, ñu ñàkk seen bopp moo leen gënal seen doom. Am na ñoom dañoo bëgg doom ba xam si xoolal moo leen gënal seen ruum. Du ñemale dara doom ak àdduna, dara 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 àdduna duñ koy male doom. Kon nag su dee moo ko def, na areeraat, gesu gannaawam, jàppale doomam ak waajuram, surtout soxna si ni nga ko waxee sànq. Seen doom bu leen ko yoral àq, dafa nekk ci buntu àdduna, jàppale leen ko, ëllëg du am xas, ëllëg du am lu ñaaw ci waajuram. Su boobaa lu mu fëgg, buntu bu mu fëgg dana Yàlla dana ko ubbi. Tur ngeen di doomi jullit, waaw, muy jullit muy catholique bi nag, ku jàppale sa doom rek Yàlla jàppale la, waaye ku xañ sa doom bànneex yu baree bari, Yàlla ëllëg dana la ko won. Ndax Yàlla am na yoo xam si kafu ci réew ci. Tey jii soo sonalee sa doom nii, billahi wallahi taalaahi, am na ñoo xam si Yàlla nañ ci Yàlla musal, bañ nekk ci biir bàmmeel ba léegi ñu ngi am mbugal à cause de seeni doom. Am na ñoo xam ñu ngi sonn ci kaw suuf à cause de seeni doom. Tey jii nag jàppale leen seen doom te Yàlla tax, muy góor gi muy jigéen gi nag, ñaan ñëpp laa ko wax. Te Mia moo def lii de, na arrièreaat, jàppale doomam, ndaxte kii nii muy waxee de daa bëgg doom. Te doom ku ko bëggul, ku ne ku bëggul doom dëgg-dëgg rek, da ngaa jëlu sa doom di ko taf sa dënn sempre. Waaye soo koy def sempre sa dënn, da nga xam bànneexu doom, xam neex-neexu doom. Sànq maa ngi dégg koo xam danaan ko garaawul, doom ji na ko bàyyi, su ko xañee sax na ko bàyyi. Non, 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 am na ñoom mënuñu ko, mënuñu ko, impossible. Am ñoom ñu bàyyi seen doom ak ku leen rey lañ yamal. Mia na arrièreaat, su dee moo ko def. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm. Te réseaux sociaux yi dee leen ko moytu, ndaxte ëllëg seen doom lii nii am na ñu koy entouré, ëllëg seen doom da koy dégg, te loolu gàcce la seen doom. Am na ñu ko gën a garaawle kaa 10,000 yoon, ñu ne mbokk ak moom di ko arrangé ba mu jub. Waaye su góor jeeg loo muñ muñ muñ, soo muñee 10 at sax, seetal ñoo xam mën nañ laa jàppale wala ñu ko rus. Mia mu ñëw wax ak ñoom, ñu jàppale ko ci doomam, moo gën a rafet. Waaye seen doom ëllëg da ciy am paar. Yal nañ ci Yàlla musal. Am na ñoo xam si muy góor muy jigéen, ëllëg seen doom mën naa dem ba màgg, ñun fu mu waxee ñu ne ko ay sa baay sa yaay fii lañ doon xuloo ci réseaux sociaux yi, lii ak lii, lii ak lii, loolu gàcce la. Dee leen gën a góorgóor di moytu réseaux sociaux yi, ñun ñëpp ci yam, muy mën ak keneen ak keneen, surtout góor gi. Sànq am na ku jigéen ku ko doon wax naan góor moom yooyu. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm daal, Yàlla defal leen sutura, ñu dem ba juboo seen doom ci barke Muhammad. Loolu daal laa leen di yéene. Tawfiq ak taysiir. Dee leen moytu bu baax a baax jigéen ñi, yéen suñu yaay, yéen ñu war a dee leen ñu jàppale waat, dee leen ñu gën a jàppale. Ak lu ngeen tàqale ko tàqale ko, jàppale leen ñu ci doom. Tawfiq ak taysiir. Yaa ngeen jëf góor ñi, yéen it góorgóorlu leen. Bu baax.
Merci beaucoup Ndiaye, sa parole, sa kàddu yi am na solo.
Waaw, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Sidi bu Sonko, maaleykum.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñëw di sof ci Njaay moomu génn léegi rek, fi mu yem falaa yëkkatee rek. Gis nga jigéen ñi, man na ma Yàlla baal te jéggal ma, man je me demande bien est-ce que bëgg nañ seen doom yi d'abord. Waaw, parce que nit ki yow su fekkee bëgg nga ko, waroo ko xañ mu gis doomam. C'est pareil nag muy góor que muy jigéen, parce que ki nga xam ne yow bi nga ko ëmbee moo dem ak yow hôpital, jënd ordonnance, def ay échographie, assisté la sa accouchement, assisté la si lépp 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 lépp, ba xale bi juddu ba nekk bébé, muy aayoon nene di fanaan ak moom, muy tëdd ci kawam, di def lu ne, ah, ba ngeen xëy bis Yàlla jeexal seen diggante, nga ne ku góor kooku moom du gis doomam, wala nga koy xañ Muy gisi ay maamam si beneen famille bi. Loolu jigéen ju baax du def loolu. Waaw, jigéen ju baax du def loolu. Parce que nit ki mën ngeen a sëy tàqalikoo, mu bañ a doon sa ennemi, mu bañ a doon sa noon. Waaw, mën na nekk, mën ngeen même su ngeen bokkutul benn lal bi ngeen tëdd, lu baax mës na dox seen diggante, mës ngeen a defante yu baax, waxante yu baax. Lu tax du ñu fàttaliku yooyu? La moo tax duñ jël baax baax yooyu noonu di ko fàttaliku? Lu tax ñu jël een di ko doxalee suñu diggante? Lu tax ñu jël ay mbañeel di ko doxalee suñu diggante? Pour lan? Te pourtant doon nañu bokk ay moment yu neex, doon nañu bokk ay guddi yu neex, ay bëccëg yu neex. Lu tax léegi ñu fàtte loolu, bëgg a jël rek diggante bi yàqu na rek, léegi guerre mondiale la? Pourquoi? Te lu gën a bëri jigéen ñi lu si gën a bëri si ñoom lay jóge. Waat naa ko ci Yàlla. Waaw, parce que ñoom ñooy sos, ñooy yokk, ñooy wax lu dul dëgg, ñooy diaboliser, ah, ñoom ñooy téye góor def ko noo xamante ne ku ko gis day yaakaar ne kii ku bon la. Te No Face mi ku ko gis, ah, xam ne ku baax la, bonut. Waaw, nattu nag day am ci doomu aadama, day am ci si néegu sëy. Sa jëkkër dóor na la waaye bañu la, sa jëkkër xas na la waaye bañu la, sa jëkkër saaga na la waaye bañu la. Am na yoo xam ne mënut a ñàkk ci sëy. Gis nga, soo ko bañalee sa jëkkër, dem ci beneen góor itam di nga ko nangul. Lu leer laa la wax. Wala boog nga des ci célibataire à vie, bañ a sëyati. Yooyu mënta ñàkk ala kulli xaal. Waaw, parce que yi ñaar bi ngeen fi ngeen yaroo, bokkoo leen jikko, bokkoo leen jëmukaay, bokkoo leen dara. Bis dafa xëy rek ñi ñëw ñu boole leen, ngeen bokk benn néeg. Kon nit ñi nañu dawal yërmande, surtout jigéen ñi. Nit ki waroo kaa xañ doomam mu koy gis. Te am na ñoo xam ne dañoo bëgg doom, comme li waa ji wax sànq. Am na ñoo xamante ne faale wuñ seen doom yi, lijjantiwul leen sax. Ñoom bu leen gisee baax na, bu leen gisul baax na. Waaw, te dañ naan xale bu jigéen ak góor a si yam, koo téye di ko nëbb baayam ba mu màgg, su màggee dina wëri baayam. Loolu mën loolu am moom ala kulli xaal moom. Waaw, suy màgg di wëri baayam. Te am na yoo xamante ne rafetul, jël xale bi naan ko sa papa bëggu la, sa papa dalaa bañ, sa papa du la seet si. Te Yàlla xam na ne papam def na lu ne lu ne pour gis ko, mais yow yaa koy nëbb wala yow yaa koy wax, di jël xale bi di dugal si boppam yeneen yoo xam ne du dëgg, du yoon. Te loolu jigéen ñi da leen ko bàyyi. Gis nga, am na yoo xamante ne bisu boo koy def da ngaa xalaatul sa bàmmeel wala xalaatoo ne borom mbaar mi. Gis nga, nit ki mën ngaa diaboliser ku ne, waaye am na ku la tiim de, borom bët bu rëy bi nga xam ne mooy gis lépp, di dégg lépp. Te Yàlla kenn mënu ko nax. Man lépp lu mu mën a def, su ma xalaatee sama borom rek damay découragé, parce que damay xam ne Yàlla kon moom may tëg bët. Tey li ma leen di wax nii bu dul dëgg, damay xam ne Yàlla mi ma tiim xam na ne Sidi Ba li muy wax du dëgg. Kon nañu bàyyi yii ñuy def, nañu bokk ndey, ñu bokk bàyyi. Nit ki su ngeen tàkkalikoo warul am een. Man loolu laa gëm. Looy tàkkalikoo sa jëkkër di ko jàppal een? Lan ngay tàkkalikoo sa jabar di ko jàppal een? Lu tax nga koy een? Lum la def? Yàllaa jeexal seen diggante te nangu ko. Bu dee Yàlla may na leen doom, ngeen encadré seen doom, yar ko yar wu baax, ba bu ëllëgee bu xale bi génnee, ku ko gis ñee ko, ku ko gis xam ne kat papam ak yaayam dañu baax lañu. Waaye ngay jël barrage di ko doxalee sa digganteeg sa jëkkër, mu bañ a gis sa doom, pour quelle raison? Pour lan? Mia su fekkente ne loolu la def, man de ànduma ci. Su fekkee loolu la def, man dama koy ñaan, damay ñaan Yàlla mu bu yóbbu xale bi. Bu dee No Face comme mu ngi États-Unis, na fexe xale bi di jokkoo ak papaam, ñuy déggante. Parce que gis nga xale, ah, daa am lu muy joué ci baay, dafa am lu muy joué ci doom. Gis nga rôle bi am, rôle bi yaay am ci doom, rôle boobu la papa am ci doom, surtout nag doom bu jigéen. Waaw, doom bu jigéen dafay soxla papaam, parce que ëllëg day am jëkkër, day am jëkkër, te moom day xool ci baayam. Premier amour doom bu jigéen mooy baayam. Waaw, sa baay ni mu mel, comportement bi mu am, moom ngay njëkk a nopp. Waaw, si góor, parce que moom li lay jàngal lu bëri, dina la jàngal lu bëri, lu bëri, lu bëri, lu bëri dina la jàngal. Te doom bu jigéen à chaque fois baayam lay gën a jege, baayam lay gën a takk. Waaw, am na yoo xamante ne rafetul tey, rafetul suba. Waaw, bu dee loolu la def moom, man rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko suba. Te maa ngi koy ñaan mu jox numéro téléphone No Face, jox xale bi ñuy waxtaan mel nañu meloon. Waaw, parce que ëllëg ma Yàlla mën na leen boolewaat, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Mu bañ a déglu ñi nga xam ne dañ koy topp, parce que am na ñoo xamante ne man déglu naa live boobu noonu, xaw ma big, xaw ma lan, kooku noonu du wax, du waxul dëgg, waxul dëgg Mia. Ah, am na ñoo xam dañuy ànd ak yow, du la wax dëgg, di la sës, ah, di yow li nga bëgg a dégg rek ngay dégg. Waaw, te moom am na jabar fan yee passé marié.
Bigi ngay waxal, Bigi.
Waaw.
Bigi ngay waxal.
Ah, moom man.
Bigi ak biiram bu rëy boobu noonu laa ko jéppee.
Na fàttaliku ne góor la, na fàttaliku kaa bi dal grand bi, ëllëg mën na kaa dal.
Na ko fàttaliku de, mu ngi jël position te warut a jël position. Moom góor, góor Yàlla la, góor la, am na soxna. Te cas bi dal No Face mën na kaa dal à tout moment. Waaw, naw na ci wax, na ci waslu àq, dox ci tànku jàmm, bañ a jël position. Man moom laay waxal. Waaw, mais ni muy waxee, ku ko dégg xam ne day jël position te dooru kenn rafetlu ko. Góor Yàlla fu mu fekk moroomu góoram da ngaa war a teg loxo. Man lu laa gëm. Waaw, su nekkul ci dëgg itam mu làqatu ak moom, wax ko li mu koy wax, mais bu mu ko wax publiquement ñëpp di ko dégg. Waaw, parce que
Waaw, ça va, na ngeen def?
Te yéen jigéen ñi ngeen fonk seen jëkkër yi. Waaw, fonk seen jëkkër yi.
Yéen a ngi ci jàmm baax a baax, naka yite yi?
Macha Allah, Sidou, kàddu yi rafet na, macha Allah, jàmm rek.
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maa ngi jéggalu kàddu gi bu baax nag.
Waaw, fay nañ la.
Waaw, maa ngi leen di Waaw, laxaat, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Laxaat, laxaat. Delloo ziar.
Maa ngi tuub bu baax nag ci mais kàddu yi quoi, di jéggalu bu baax tamit.
Amul problème.
Man baaxoo ma sax di wax ci réseau nag, mais tey moom dama gis loo xam ne tey wax dëgg Yàlla daa jot sax ñuy waxtaan ci.
Dëgg la.
Parce que entre Mia Guissé ak No Face, li ñuy dund nekk na loo xam ne mi ngi bëgg a yàq àddina, mi ngi bëgg a yàq àddina. Te man lenn rek laay conseillé Mia bu ma amee lu ma koy dolli, nga xam ne moom jigéen la, te ala kuli aan lu mu yàgg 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 yàgg, góor mooy musa faree jigéen kaw. Loolu la Yàlla dogal. Dogalub Yàlla nag, boo dee jullit da nga koy nangu. Jigéen mun na am lépp, mais lenn rek la mënul am ci àddina. Jigéen mënul xutba boppam, jigéen mënul jiite boppam julli, jigéen mënul nekk kàddu borom këram. Loolu jigéen Yàlla may ko ko, ak garaat bu mu mun a am ci kaw suuf Yàlla may ko ko. Boobu mooy premier pas bi nga xam dinaa ko jàllale. Beneen bi si topp mooy xale bii muy jël ni di ko xañ papam. Waxu xaw ma sax moo ko xañ papam wala déet, parce que bëgguma ci sori tamit. Xaw ma moo ko xañ papam wala déet, mais le reste lenn naa xam, xam naa ko moom. Mi ngi porté combat boo xam ne bisañ ci bisi li gars yi di wax. Des fois nga taal sab taal, yaakaar na yow nit ñi ngay lakk, fekk yaa ngi lakk sa bopp. Parce que xale bi ëllëg day màgg te day soxla ay bien, te papa dafa sori, dafa sori doom, doom dafa sori ci papam, deretam la. Moom li muy def na ko def kantur moom ak moom, ñoom ñaar ñoo ko seq, seen doom yoonam nekku ci. Bu gisee bëggee soxlaa papam, na ko bàyyi mu dem wëri papam, loolu mooy dëgg. Parce que bàyyi dafa fort ci doom. Yaay Yàlla doo ko tudd ci Alxuraan ñetti yoon, doo ko tudd papa. Mais am na loo xam ne nii ba waajuru góor rek moo ko mën a mottalil doom, kenn mënu ko ko mottalil. Léegoo léeg nga toog ci àddina, nit na la nii tey bu sa yaay ndey yaay tey maay sa yaay, maay sa papa, mais yaay kenn la, papa kenn la. Ñaar ñooñ kenn mënu leen a remplacer ci kaw suuf. Balaa nga ko doon xam rek tey ñu jógee fi. Tey nag ñi may dolliwaat mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw jàpp Mia Guissé di ko poussé. Dëgg la nag, bu la Yàlla mayee alal wala mu may la benn célébrité bi, nit ñi duñ la wax dëgg, parce que sa alal lañ lay ragalee. Instant bi jekk na, toll na fa jigéen toll, car macha Allah, bu daagoo ñëpp kontaan. Mais est-ce que mi ngi sóoraale tamit loolu day jeex fi mu toll nii, ñeneen ñoo ñëw tollaat fa? Na bàyyi xel loolu tamit, ñeneen dañuy ñëw tollaat fi mu toll. Xale boobu tamit day màgg tolloog ñooñu génération, te bu woyam rafetul mënutul rafet, te boobaa dina toog ci ruq di jooy. Aar bi rafet mettiwul, ñu bari jaar nañ fi. Kiné Lam jaar na fi, Fatou Guewel jaar na fi, Omar Pène jaar na fi, Thione Seck jaar na fi, Youssou Ndour sunu papa jaar na fi, keneen ak keneen jaar na fi. Mais na rafet rek, àddina am solo. No Face li muy wax, da ngay xam ne lii muy wax ni il a parfaitement raison. Dëgg la, dëgg mënu ko teggi. Keneen ku fi teg nag, yow yaa yor sa diine bopp di ko teg, mais li muy wax dëgg la. Moom digganteeg mu Mia Guissé jeex na, kenn werante wu ko. Mais Mia naka jël delloo ko li mu moom. Bu ñu doxalatul, dëgg la, doxalatul, Yàlla moo dogal seen diggante, tas am na ci. Te on sait jamais, ñuy wax nañ ci def très attention, bisañ ci bis yi mun nañ delluwaat. Doom mun na takkalal yaayam papam, day am. Kon nañ def très attention ci loolu. Kon looy wax na doon loo xam. Te diggante ñaari couple bu ñu tàqali ko, on sait jamais lu ne mun na ci xewat.
Kon nañ di bàyyi xel loolu. Man loolu laa amoon lu may dolli. Mia Guissé na ci waat bàyyi waat xel. Noo fils tamit moom it na xam ne góor Yàlla dëgg la, mun na am lu muy régler, mais pas ci ay internet wala affaire yooyu. Foofu moom d'accord ma fa. Tey ba ñëpp jot ci nii, ku ne di ci wax, d'accord ma.
Woo na ko, xaw ma woo na ko, xaw ma woo ko, xaw ma nag seen dund fan la toll ak nu munti demee rek. Mënoon na woo Mia ci suuf, ñu toog ci néeg ñu waxtaanee ko, wala ñu toog ci ruq ñu waxtaanee ko.
Parce que sëy am na, tas am na, tas dagan na, sëy dagan na. Waaw, mais li ci gën a rafet daal, nañ toog waxtaan, comme seq nañ njaboot. Waaw, moom mën na bañ a doon sansam, Mia mën na bañ a doon sansam. Ku nekk ak ki la Yàlla boole ak ki la war a suul, yàqul ci seen diggante dara. Di leen ñaanal Yàlla jàmm sax ci yéen, yéen ñi muy déglu ñii ñëpp. Di leen ñaanal ñoom tamit Yàlla delloowaat leen seen xel ba ñu moomaat seen bopp, parce que seytaane fu mu xajoo rek lay dugal loxoom. Di jégalu bu baax nag ci kàddu yi. Merci.
Allo, salaamaaleykum.
Merci beaucoup, wax ji rafet na trop, macha Allah. Ahmed, ñëwal.
Siyaar neen leen lu bëri waaye.
Delloo ziar Ahmed.
Kàddu yi Trop trop.
Ci loo nekk yaa ngi si?
Maa ngi jàmm bu baax, siyaar naa leen lu bëri. Di wax seen live bi am na solo. Waaw, di xam ne comme ñu fi jaar nuñ ko waxee rek, góor yi fi jaar, góor ak jigéen ñëpp, Yàlla moo leen bind boole leen. Tey mu neex, ëllëg mu naqari. Bi si ba si yónnente bi sax loolu amoon na ko, Yàlla xamaloon na ko ne ko bis sax di nga ñëw nga ñàkk dépasse. Xam nga loolu rek war na leen di xamal ne góor ak jigéen Yàllaa leen boole, te si muñ ay muñ leen war a dëkk, te seen njaboot si muñ leen leen war a yar. Ku yaru sa njaboot si bëgg koo tàqaleeg ay wuy juróom, kooku Yàlla koy rëbb de. Loolu Yàlla xam na ko. Boo gisee ma dugg si live bi, man maabu mi li ko dal, man lu ko raw moo ma dal. Maa ngi ba Gàmbi, man takk naa jabar toog, amuñ benn problème. Moo xëy rek na moo si bëggoon sëy bi, bëggatut sëy bi tas. Ma am ak moom ñaari doomi jigéen. Mu jël doomi jigéen yi, kenn ki mu yóbbu ko si magam ku gën a ndaw, ki ma gën a bëgg, yaayam la ko tuddee, waaye si moom mu yóbbu ko si magam bu jigéen. Sama beneen doom bu ndaw bi nekk si moom si kër yaayam. Du ma gis sama doom yi di xalaat loolu, dem ba yor si feebaru xol. Loolu lu ko gën a métti amut. Moo tax waajur dafa sonn si doom. Waaye man Yàlla nag dafa nekk, man dama nekk nit koo xamante ni su ma lépp dama koy wéer si Yàlla. Man loolu laay dund. Su ma xale yi su ma leen soxlaa dama leen di seeti, lu ma am ma yëkkati jox leen, waaye yëkkatiwuma alal boo xam damay jox seen waajur yi ñu dundal su may doom. Non, dugguma si loolu. Man li may dund laa wax. Te aduna du mos a neex ba ma taxaw si ay media ay lii, damay xam ne Yàllaa ma ko may. Bu ko jëlaatoon itam damay perte. Man fi may sukkandiku laa wax, su ma tray bàmmeel ak fi ma toog nii, su ma ñaari doomu jigéen laa tàqoog suma jabar mu yóbbu leen. Julli gi gars yi dañ war a julli si mu aaye leen. École bi mu tëjee, xale yi war a ñëw vacances, xale yi mu aaye waat leen. Te xale yi ñoo may wax ne leen seen yaay leen di aaye. Bu ma nee wone weer a ngi nii, maa ngi biir kër Gàmbi, biir Serekunda, sama doom yaa ngi fi, weer ak Yàlla gisuma leen. Su ma demul ñoom duñ ñëw, te seen yaay moo nekk di ma koñe sama diggante man ak sama doom yi. Te xam naa loolu, te du ma ci mos a ŋaax, du ma ci mos a wax nit. Maa ngi koy muñ. Dama xam ne fii loo muñ mu jeex. Li boroom xam-xam bi waxoon rek, muñ muñ dëgg-dëgg day la jël muñ. Nit ki nag doo mën a nekk nag da ngay muñ ba ma dal boo daq làqoo si ruq naan hu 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 di muñuntoog muñ. Loolu du muñ. Doomu aadama da ngay nangu li la Yàlla teg. Doomu aadama mu nekk am na jaar-jaari àdduna. Jigéen ak góor nekkul benn, mais bi jigéen fu xelam toll ak góor fu xelam toll nekkul benn. Jigéen, góor mun nga tàggoog moom mu dem uti beneen jabar am ay doom, waaye jigéen moom bu sëy waatoo feneen, doomam yi buñ fa demaatoo fekk góor googu bëggu doom yi, loolu beneen problème la. Loolu moo gën a métti si kaw suuf, nga sëy góor gu bëggut say doom yu njëkk yi. Moo tax jigéen ñu bari dañuy tas sëy, waaye après si kanam lañ koy regret. Te li ma lay wax ni, laaj ko jigéen bu nekk wala jigéen bu sëyi feneen am fa ay doom dem sëyi feneen. Kenn ñaanul Yàlla dee si célibataire. Ku dee si célibataire, muy góor muy jigéen, billaay wallaay dee nga si lu neexul Yàlla. Mooy Yàlla, Yàlla du la mun a defar nga lekk xorom di lekk lu nekk. Man mi yaa gisee, man du ma ko support, maabu du ma ko support, waaye muy itam ñoom ñaar dem neen ba am ay doom, jarul dugg si ay internet yooyu. Toogal nga jàpp Yàlla, toogal nga muñ, jàpp si Yàlla, di julli, di ñaan si Yàlla. Ñu koy taalibe ngay dund dundul loolu.
Nga toog nga xool ndax Yàlla dina la seetaan ak say njaboot. Man de loolu laa ko gis. Kuy def daal defar rek. Man daal su may def damay def te Yàlla, waaye du ma def pour nit ñi, ma def dara bi ko bi may doom nga xam ne Yàllaa ma may doom, te bu ko Yàlla itam mooy loolu may perte. Kon nag dina ci ñaaw, du ma ci wax dara. Jigéen ñi ñoom ne xam na leen dañ ko bëgg a def ngàndaay. Jigéen ñu bari buñ tàggoo seen jëkkër yi, si seen doom yi la ñuy def xeexeekaay, te loolu moo gën a bon ci li Yàlla wàcc. Loolu ñu bari xam neen ko, ñu wax ko ñu bañ koy wax. Seen doom yi mooy seen ngàndaay, ci lañuy koñee seen jëkkër, si leen di buntu xarle, si leen defee lu ne, di ci dem tribunal di yéeg di wàcc.
Asalaamaaleykum.
Jarul ko, Yàlla xam na ne jarul ko. Bi la ko Yàlla di may tribunal toog. Billaay wallaay, man de noonu laa gis.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah Ahmed, yaa ngi dund lu metti de.
Wasalaam.
Sa soxna soosu tamit moom tamit wax man daal jigéen ñi, man daal jigéen laa, waaye jigéen ñi nañ xoolaat lu baax lu ñuy def nag. Looy jëlee doom di ko xañ baayam. Ah man daal jombi naa. Baay bu defarul doomam dara sax war a koo xañ doomam.
Yàlla xam na ne
Baay bi occupé doomam tamit. Lan mooy seen problème yéen jigéen ñi? Ah ñoom daal seen doom yi dañ leen di, am na ñoo xam ne seen doom yi la ñuy jël di def arme de guerre. Loolu baaxul.
sama jàmmiñu mag bi sama mag
Nañ génn si luñ ne dañuy traumatiser doo xale yi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. En tout cas Ahmed, sa cas bi métti mais Yàlla baax na, muñal rek dina jeex.
Loolu moo ci nekk loolu moo lu dul loolu.
Soxna si naa def. Soxna si naa def.
Maa ngi fi rek, maa ngi fi rek. Mbay maa ngi fi.
Waaye góor ñi amul fula.
Ahmed xaaral Mbay wax ba pare. Waaw, maa ngi
Góor ñi amul fula, ku màgg fekk sa baay. Man de ku ma jur boo ko téye mbokk ak yow moo dama koy bàyyi xa ku màgg seeti baayam. Ah ba ko moom yoral la ko ba màgg màgg na ma sa ñëw wër la ba gis la. Te it foo gis koy def daa doyul ca wan kenn rëy, xam nañ la xew. Ku doyal ci waaj doo ko xañ dara. Jigéen ñi ko jëf ñëpp dañoo doyul, dañoo tas réccu ko te am te rëye rëye dellu si képp. Baax na, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum.
Mbay ñëwal. Mbay dafa pare.
Waaw, mani.
Yaay xaal.
Mani.
Maaleykum. Waaw, yow yaa ngi doon wax, lu tax nga tëj sa micro?
Allo. Non, damaa dem ba doxut waxatul moo tax daa fayo.
Ah fayul de, ñu ngi lay dégg, waxal rek.
Waaw, moom man ñetti baat rek la am, góor ñi amul fula rek.
Waaw, waxal.
Man de ku ma jur ak ay doom nga moom di ma ko xañ, du ma la faale sax, dama lay bàyyi ak ñoom, ku màgg seeti sa papa, loolu jërul sonn. Mooy toppi jigéen naa ko sama doom yi, sama man loolu ànduma ci de, man duma ko def. Te koo gis muy xañ ay doom baayam daa doyalul dong te rus ko wax. Ku doyal du xëccoo, du xeex. Nañ bàyyi tas ba pare te fekk doyaloo, loolay wax ji de. Loolu nag moo ci sama xalaat. Góor ñi nag nañ am fula. Baax na, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Mbay waay, yaa am fulla de. Yaay fay Xaaral Abdou, xaaral yaay fay ñëw.
Salaamaaleykum.
Abdou Ndiaye, xaaral yaay fay ñëw.
Asalaamaaleykum.
Moom mbay duma rey. Maaleykum salaam.
Mbay neex nga mbay doom daa sax ci xool. Am na ñoo xam na góor yoo xam ñoo gën a napp jigéen ci doom, surtout sa taaw, surtout muy jigéen. En tout cas affaire bi doy na waar. Man daal li ma siy jàngat moom intérieurement, xaw ma lan moo xew, mais man damaa jàngat réseaux sociaux yi ne su fekkee ne ñaari nit yu siiw dañoo laalan, dañuy xool ki ëpp doole ñu ànd ak moom. Man dama gis ne góor yi ak jigéen yi nekk ci réseaux sociaux yi yëpp te am baat di wax dañoo raasawu ci ginnaaw Mia Guissé. Xaw ma nag lan la exactement. Man dama jàpp ne bu dee loolu moo am, est-ce que dañoo jàpp ne Mia moo nekk ci kaw rek nga dem si moom pour am bës wala lan moo xew? Parce que ñoom ñi koy défendre ñëpp, ku nekk am nga ab problème mu vie privée sa bopp te kenn waxu si. Ku nekk am nga jabar, am nga doom. Am na ci benn influenceur boo xam bu góor boo xam taay gis naa ko télé bi muy jooy naan xaw ma da doon joteeg jabar, après jabar ji ñëw na ko baal, mu ne ko duma la baal. Pourtant kenn waxu si. Ba mu ko wanee ba wanee histoire beeg yooyu, nit ñi dañ koo passé mu jàll.
Léegi problème bi mooy depuis divorce ba Mia Guissé daa ñëw wax ay wax ci réseaux sociaux yeeg yooyu, ñëpp jàpp ne Mia Guissé mii dañoo dafa mus a nekk ci ñu koy sonnal ak yooyu. Ku góor kii lim ñu wonoon ak li ñu foog du benn affaire yooyu. Mia Guissé dañ koy sonnal, dañ koy tooti affaire, même si biir wax ay audio woom yi mu doon wax démb sax, wala bu fekkee du démb, dégg naa si mun muy victimise mu naan daf ma daan dóor xaw ma lan ak lan ak lan, mais dóor yooyu mu ñoon nga ko parce que ay divorce yu bari am na fi, ñu juboo leen ngeen def clip. Xale bi su fekkee dafa war a jot papaam, daana ko jot. Dem na benn instant ñu ne xaw ma daa am benn frère Mia Guissé, xaw ma sœur bu téléphone am réer aéroport, xaw ma mu ñëw jël ko. Kooku su jëlee téléphone mu jarbaatam war na ko ne ah yow de sa papa war ngaa indi numéro, boo ko soxlaa nga woo ko, parce que maa yor sa téléphone, nga xamal ko sama tante wala sama nijaay moo yor sama téléphone. Maa yor sa téléphone, nga xamal ko. Man daal li ma comprendre rek comprendre ko daal, affaire bi daa am affaire buzz, ñu jël buzz bi jëmale ko ci côté mi yaay gisee fàtte ku góor kii ne góor la day souffrir, am na ay problème personnel am. Te man dafa am ñaari affaire yi ma si bëgg a jàngat. Mia Guissé moom si jox 100 000 xaw ma deux di yenn saa yi 200 100 000 la ko daan jox koor ak korité ak tabaski yenn. Léegi xaw ma bu ñu déggee ci affaire justice mu koy jox 200 000. Pourtant nit divorcé na fi ak papa yi doomam, ñu dem justice te mosuñu am benn problème, ñëwuñ ci réseaux sociaux, xuloowuñ, defantewuñ dara, dañoo dem si yoon te pa kooku joxu ko lu mat sax 100 000 francs yu mat. Kon du xaalis moo tax ñu war a kii ak yooyu. Ba pare moom après waxaat na ni man maay fayal xale bi xaw ma 3 millions xaw ma école. Ah, école boobu cher na, 3 millions lay fayal xale bi. Maanaam papaam 200 000 la am. Am nañu bàyyi seen jabar, bàyyi seeni doom te mosuñu leen dundal ba xale yi màgg ba toll niñ toll te mosuñu am problème di dem ci réseaux sociaux yi. Peut-être bokkuñu ay cas comme ñoom seen tas ci réseaux sociaux yi la, seen divorce ci réseaux sociaux yi la, seen ay problème mu doom ñu koy. Mais ku góor ki li muy wax man d'accord naa ci, bëgguma sama doom ñu génne ko ci réseaux sociaux, bëgg naa dégg sama doom. Ba pare lu mu si gën a metti nag, maa ngi jéglu bu dee samay wax gudd na, am na benn laay bu ma dugg dégg ku naan ko bu dee da nga am problème mu rein nga xale bi nga bëgg a jël pour jël sa rein, wala bu dee da nga am feebar bu la war a rey. Ba pare ñu ci tudd ay feebaram. Moom bu feebaree war a gaañ war warul gaañ, Yàlla moo xam loolu, buñ ko ci tudd. Doomam lay laaj bu dee dañoo yëg ne am na benn ku jigéen nit ku ma dégg mu naan ko ci laay fom dégg naa dangaa feebar te li nga wax ne dafa triste, bu dee xaw ma la nag la nag yooyu yëpp mënoon nañ ko bañ a wax. Parce que am na si ay influenceurs yu jigéen yu divorcé yor seeni jab seeni doom seen biir kër di fecce ka nga parce que fu ñu dugg fa waxuñu dara, mais am nañ ay problème. Moom dafa ñëw wax ay problème nag gisu ko ni ku góor kii dama jàpp. En tout cas man ku góor kii daal damaa jàpp ne dibi bi liñ ko li ñu jàppoon ne moo sikk moo sikk moom lañ ko bëgg a wéeraat, mais ki ma gis muy wax nii déglu ko muy wax am na lu ko metti te loolu dafa normal mu wax ko. Nañu bàyyi lii ñu mel buñ fareek nit rek waaye nit ki siiw rek wala am tur rek mu buñ laalantee rek ñu jël ki gën a néew doole dal ci kawam ba mu gën a néew doole, loolu war na jeex. Kaawu Mouhamed bii nag moom am na si ay góor ci kaw gi, am si ay jigéen. Man gis naa jigéen boo xam ne jëkkëram moo jël doomam pendant 10 ans munul gis doom ji, munu koo dégg. Dem na ba benn instant ku jigéen gi day ni mën na am papaam da kaa dëddaleeg doomam bi parce que même xale bi su ko bëggee jot du ko mën a jot. Kon fépp lay mettee, daa am ñoo xam ne mën nañu wax seen problème lay mettee, ñoo xam ne mënuñu wax seen problème. Àddina bi daal loolu lay def. En tout cas ku góor gi nañ ko soutenir, jàppale ko. Man jàpp naa am na ay problème yu muy dund parce que la vrai problème mu yaay gisa du ko wax, kii du ko wax. Ñoom ku nekk dangaa cof ci dara génne rek, mais mën na am ñi ngi koy torture ci bu gis doom wala mu dégg ko wala bu ko jot. Maa ngi jéglu bu fekkee am na dara lu ci compliqué.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ahmed Thiam, si loo nekk?
Ñu ngi sant bu baax, naka yitte yi?
Mën naa participer tuuti ah, dama nekk ci liggéey nag, maa ngi jég maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla moo defal leen tawféex. Bëggoon cee participer ci fi jamono toll nag. Man maa ngi Italie, mais ni ma jàngatee àdduna bi daal dafa changé, dafa changé trop ci góor ñi, changé ci jigéen ñi, surtout nag jigéen ñi. Waroon nañoo xool nag ci sunuy yaay démb yi, ndax ko bëgg a jur ku ñëpp di topp da ngay nangoo toppe, parce que dafa am benn philosophe bu ñuy faral di bëgg di doxal Sénégal léegi wala ci si monde bi, Te baaxul ci société bi, mooy parité ci wàllu yamale. Nekk na benn problème boo xam ne yàq na ci société bi lu bëri. Problème bi nag, ni ma ko jàngee man nag, dante du ma nutu réseaux sociaux, waaye ni ma jàngatee affaire bii nii daal, pour man daal, ku góor ki bu doon man may moom, xam naa ne nag xëy na nabel ci doom moo tax mu réagir nii. Bu doon man maay moom te xam naa sama cofeel ci sama doom, damay toog rek seetaan quoi, jàpp ci Yàlla, xaar. Comme li ko waajooju waxee rek, doom ju màgg wëri ndeyam, wëri baayam, jarul woon muy génn ci ay internet di yablu boppam wala di def yenn vidéo yi di wàcce personnel tam. Ku xool, képp kuy góor bëgg lu baax, bu xoolee Mia démb, xool Mia tey, dina xam ni am na benn lu bàyyeeku ci moom. Mooy lan? Di nga gis ni kii ni meloon démb, amoon na benn kilifteef bu doon dox ci moom. Jigéen bu ñu yiiroon la, jigéen bu ñu doon sàmm la. Mais boo ko xoolee tey, da ngay xam ni kii jigéen tey boo xam ni ku moom boppam la, ku yilif boppam la. Loolu rek, ñi am xel tey jugé, buñ xoolee foofu rek dañ ci borom xel yi nag laay waxal, mën nañ cee jugé. Nga gis ki nit ki mu am nu muy doxalee. Man je préfère que mu noppi, bàyyi lépp ci loxoy Yàlla te continuer vie am. Doom ji mu màggee rek dina wëri baayam. Loolu laa amoon lu ma ciy sant sànni, di leen jaajëfal ci débat yu mel nii. Adduna bi nag dafa tas quoi, dafa tas, kenn mënatul xam fu dëgg féetee. Da ngay gis ñoo xam dañuy génn, ñooñu moom li leen tax a jug rek mooy yàq sëyu jàmbur. Ba ñuy sëy fekke woo, nga war a gën a génn wax ci lu baax, wax ci lu rafet, mais nga taxaw jàpp ko góor ki di ko waas, di ko waxal loo xam ni fekke woo ci dara. Lima taquluuna maa la non, lu ma sax jël aaya boobu, yawma tashhadu alayhim wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun la Yàlla wax. Nit warul wax ci loo xam ni amu ci benn preuve. Ñiy sëy nekk seen biiru néeg, néegu sëy sutur la de. Li nekk ci biir du lépp la ñu mën a xam de. Ba tax na nit ki buy seede dafa war a seede loo xam ne gis na ko, parce que Yàlla neen lépp lu nit seede ci àdduna di nga ko seede waat ëllëg. Kon nag nit booy seede, seede loo fekke, loo fekkewul wax ci lu baax nga mandu ci. Loolu laa amoon lu ma ciy wax, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm te defal ñu sutura. Jërëjëf, merci beaucoup. Maa ngi leen di sant.
Siyaar naa leen, Baye Fall yi. Baye Boy, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Delloo ziar. Ça va bien.
Di siyaare gars yi ne ci panel bi yëpp. Non, lii moom dama ci bëgg a wax tuuti rek, ndax xam naa ne lu mu ndaw ndaw am na luñ ci dund quoi, te xam naa liñ ci dund Baye Fall bi du ko dund.
Ñëwal.
Waaw, moom benn la am, gars yi am ay ñett tegale. Baye Fall bi moo waroon a continuer
Ni mu nekkoon daaw war na ci waroon continuer quoi. Gis nga yaay booy bi, gis nga jigéen boo fekkee da nga bàyyanteeg moom, da ngeen a bàyyante te Yàlla
sunu borom rek tax, wala ñu bàyyante ñu jàppante say loxo wala lu mën demee, àndal ak ngor rek, nga ànd ak muñ, ànd ak gëm Yàlla, fàtte tege nele. Li gën a bon ci àdduna mooy tàqaliko jigéen.
Ndakaaru wala Sénégal sax laa lay wax, nga tàqalikoo jigéenu Sénégal moo gën a bon ci dundu góor. Duñu wax si yow jàmm, ay mbokkam duñu wax si yow jàmm, ay xaritam
duñu wax ci yow jàmm. Yow miy góor nag yaay xam ne yow man ba ñuy dagg sama Ablaye Ndiaye boobu, dërëmu jàmbur demu ci. Bañ may ngénte, dërëmu jàmbur demu ci. Ba ma màgg, ñu teete ma ba ma dëgër. Melal nu la neex, waxal lu la neex, mais dinaa toog foo xam ne du ma la gis, doo ma gis. Fu ma la yërnoo sax du ma ko am. Gis nga Tëngéej ba Kër Masaar mot na ay combien de kilomètres yu bëree bëri la. Man samay doom, tribunal bu Tëngéej nangu leen leen samay loxo, jox leen seen yaay. Ma doxee Tëngéej ba Kër Masaar, barki Seydina Mohamed bi ma yaakaar. Boo duggee sama TikTok nga xam man góor Yàlla dëgg laa. Sama ñetti doom laa lay wax de, sama ñetti doom, tribunalu Tëngéej nangul na leen sama loxo, jox leen sama jabar boo xam ne du liggéey.
Barki Seydina Mohamed bi ma yaakaar, koo laaj ci Kër Massar xam na ko. Mais teewul bi ma ñëwee, dama ñëw toog ak sama ngor ak sama liggéey ak sama lépp, mel ni musuma
xam jigéen.
Waaye fulla nga am.
Gis nga góor, gis nga jigéen ñi, boo bàyyanteeg ñoom sax yor seen téléphone, mun ngaa dem rek naan dara dee. Góor da ngay boo bàyyanteeg jigéen tege ko nee nga nekk sa bopp, Nekk sa bopp, sinon da ngay dof. Waa ji li muy wax nii waxu dof lay wax de, waxul waxi nit. Doom, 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 xoola doom bu amul baay sax, musul gis yaayam, xamul ku ko jur. Maa ngi jégalu, barki Seydina, bu màggee dina toog yaayam ne kan mooy sama baay. Mais Sénégal dafa yàqu. Gis nga man sama doom yooyu tey, sama doom yooyu may wax ak yow nii, barki Seydina Mohamed, dañuy bëgg ñëw sama kër sax, ma ne leen garaawul, toog leen seen yaay. Te pourtant bi mu leen nangoo, man maa leen di fayal école, maa leen defal lépp. Sama taaw bu jigéen am na 14 ans, démb, barki démb la jógee sama kër, ñëw ne ma: "Papa, maa ngi lay jégalu àq, maa ngi lay baalu àq." Barki Seydina Mohamed bi ma yaakaar. Sama doom bu góor noonu la toppaat ñëw si man, ma boole kook tantam mu dem Casamance. Barki démb boo njaay, yaayam daf ma boole
ay nit pour sama doom ñib si waat, ndax sama doom dafa ànd ak tantam dem vacances. Yooyu yëpp dama koy muñ. Jigéen da nga koy tànqamlu. Jigéen bu la bàyyee nekk si réseaux sociaux yi, nekk si
ay loxo nit, da nga koy bàyyeeg boppam. Lan mooy star? Star yàggul. Ku tëdd si suuf di nga xam ne star amul. Star bu jigéen sa jarta ñee, waxatuma bu góor. Bu góor sa jarta ñee, waxatuma laa bu jigéen. Waa ji na gëm Yàlla. Waa ji dama ko doon topp di ko déglu jamono yi muy jaay géej comme man. Dama ko doon déglu muy dund naqar bi muy dund, muy dund même naqar boobu. Man sama jabar bi man njëkk a tàqali, sama jabar bi ma tàqalikool, ay samay xarit dañ doon statut vidéo am, capturé vidéo am, di ma ko envoyé, di ma envoyé, di ma won ci lim nekk ak lim nekkoon ak nii ak nee. Sa waay, ku am sa jabar
da nga koy yemale ci li nga bëgg. Ku am sa jabar da nga koy yemale ci njub. Mais Sénégal kenn mënatu fee denc jabar ci njub.
Ñun dañoo war a xam suñu bopp, ñun góor ñi. Xam nga dañ ne jigéen ñi bëri nañ, mais góor ñee ëpp jigéen ñi fuuf. Mais fulla bi fi fulla moo fi amatul ak fayda. Fulla moo amatul ci góor yi ak bakkan. Ñun suñu bakkan rek la ñuy topp, te bakkanu àdduna fii ku ko topp ci jigéen da ngay yàqu, da ngay yàqule. Doom moom jarul xëccoo, doom amul xëccoo, doom jarul xëccoo. Buñ ko nangoo ci yow bàyyil. Man jour boobu am naa lu ma naqari. Jour boobu la sama rongo njëkk a toq ci kanamu tribunal bu Tëngéej. Barki Seydina Mohamed, xam nga lu lan lañ ma defal? Dafa dem tribunal leen seen papa dafa violent, seen papa dafa alcoolique, seen papa day tux. Barki Seydina Mohamed, defal ma kayit yëpp yëfu dof. Bi ma demee tribunal waxuma li ñu wax, ma ne leen noonu la. Ci lañ jëlee samay doom yoo xam ne fii école Kër Massar laa doon jàngal.
Man mu jàngu ma sa école, mais dama doon jàngal di leen fayal weer bu dee 75 000, benn école bu nekk côté Daaru Misel. Fa laa leen jëlee, seen biir école laa leen jëlee, yóbbu leen tribunal bu Tëngéej.
Te pourtant dama ko muñ, dama dem ba xam ne gis nga jigéen bu la bëggee toroxal da lay jaaral si doomam, bu la mënta jaaral si doomam da lay jaaral si xaritam, bu la mënta jaaral si xaritam mu jaar la si say mbokk. Man boo ma bàyyee rek ma bàyyi la yaay booy bi, Yàlla xam na ko. Du ma ci wax. Waa ji dafa waroon calme depuis daaw ba léegi, te ba tamit depuis boobu léegi maa ngi koy gis day wax, day wax, day wax, day wax. Li ko dal na góor Yàlla dëgg moo ko mën a jéngu, mais dafa mën a toog moom wéet kese, xam ne man góor Yàlla laa. Gis nga góor Yàlla ak gentleman bokkul de. Gentleman ak góor Yàlla dafa sore. Gentleman ak góor Yàlla dafa am différence bu yaatu. Góor Yàlla pakk la, lépp lu ñëw day dal ci kawam mu muñ ko te kenn du ko yëg. Man ba ma jógee Tëngéej def naa benn acte bu ma mës a def, bu ma def, maa ngi koy jégalu Yàlla sunu borom, parce que dafa am fu ma jaar, am nu ma mel, ñib si waat ñëw mën a toog sama liggéey quoi.
Mais bi ma demee ba toog ne xam ne lii du sama yoon, dama ñëw gën a jàppaat sama liggéey, fàtte lépp. Weer bu dee ma fayal samay doom école ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo demoon brigade
Kër Massar laajte, dañ naan kii góor bu mel ni moom amul. Même femme bi ma yóbboon tribunal nangu samay doom, même femme boobu damay yegg, dama dem Mauritanie, ñu jàpp ko si 300 000. Même femme bi jur samay doom, ma nekk Mauritanie, man maa ko fayal 300 000 brigade Kër Massar bii. Man li may wax ay preuve la de, te pourtant moo jur samay doom. Góor Yàlla da ngay dëgër, ku la ba ba ko. Jigéen ñaa ngi fi am pagay duñ jeex. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax yaay booy bi, maa ngi jégalu bu baax.
Salaamaaleykum.
Ah, comme kenn waxul, man damay kii yeeg dellu si waat samay wax, mais ah, waa ji ngeen di wax nii de moom neex naa dégg de, mais yombul de nga am sa doom. Xam ne kii yaa ko jur.
Soxna si Soxna si, baal ma, waaye ma développé tuuti rek si cas diggante affaire selon concernant sujet bi, ok.
Ah, bisimilah.
Sànq maa ngi déglu waa ji di wax, xama Abdou. Sëñ bi dafa am mbir boo xam ne aussi man en tant que frère, man li may conseillé bépp jigéen, muy par exemple muy divorce ngeen nekk wala boog ngeen sëy, xam nga doom bi warul bokk si yooyu noonu. Xam nga lan mooy problème bi? Gis nga, par exemple man dëggantaan nag, man No Face musuma dugg di ko waxal wala di ko xoolal ay vidéo, mooy loolu. Mais vidéo bi démb dañ ma koo partagé, ma xool ko, mais gis naa ni c'est li mu wax dëggantaan loolu la. Mia warut a jël doomam bi tamit nag di ko xañ papam. Xam nga loolu lan mooy problème bi? Ëllëg ci biir xale bi lay gaañ, te après xale bi Mia lay def noonam, parce que doom bu jigéen ñun ñëpp xam nañ ko ak papam dañoo kole, te doom bu góor ak yaayam dañoo kole. Man mi di wax ak yow, man damaa si biir, man mi damaa divorce ak sama jabar, mais samay doom saa yu ma leen bëggee gis dama leen di gis. Mais ëllëg loolu noonu si biir du gaañ samay doom, du gaañ kenn. Mais bu fekkente ni Mia day privé doomam yi papam, loolu noonu c'est pas du tout normal. Loolu bu ko kenn faral si loolu noonu, comprendre nga? Mia dafa war a def tout accès doo papa ji dëgg doom ji, papa ji dëgg doom ji, parce que c'est pas normal nag mu jël xale bi jéem a privé papam. Loolu noonu xale bi lay gaañ, parce que moom xam na benn affaire moom bu doon dara du dëgg naa ñu naan da ko doon dóor, da ko doon lii, mais de toute façon même bu doon benn bés, même bu doon benn bés.
Asalaamaaleykum. Waa, nuyu naa leen, ziar leen.
La guerrière, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax. Yéen ñi ci kaw ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Fay.
Yi sax ma
di wax ni ki comme cas bi ngeen indi nii muy ñoom Mia Guissé bi.
Man gis-gis bi ma ci am mooy ku góor ki, donte li muy wax dëgg la ci moom, ku xool vidéo bi da ngay xam ne li muy wax dëgg la ci moom, mais pour man dama naan waroon na bañ a egsi fii ba ku nekk di ci am yoon di ci wax sa xalaat, parce que sëy la. Xëy na sëy bi sénégalais yépp xam nañ ne problème ay problème la woon ba tas am. Bu tas amee tamit, bu fekkente ne tribunal lañu tase,
Tribunal tam dañuy teg ay charte, du xale bi yaayam rek moo koy yor, papam du ko gis. Te yaakaar naa seen tas ñoom daa mel ne demoon na tribunal. Beneen bi ci topp mooy
Man dama naan doom jaru sax ngay ñëw ci internet yeeg yi di ci wax, parce que xam nga doom bu nekkee xale te doom nawle la te jigéen la, te des fois tamit am na waajur yi li ñuy def ci doom day répété wu waat sa doom bu màggee ñu di ko fàttali. Moo tax ñaan ñuy sëy bu ñu tasee ak lu ñu munti def ak lu ñu jote jote jote, bu ñu ñëw ci internet yi di ko fa wax, parce que dafa nekk loo xamante ne day mun a topp sa ay doom, te doom nawle la. Beneen bi ci topp mooy yow nekk nga góor, nga sëy ak jigéen, ngeen tas, seen tas xaw a metti tuuti, xaw a am ay problème. Léegi moom mu yor doom bi, jigéen la. Am na sa góor ñoo xamante ne même bu dul tribunal, boo tasee ak ñoom, bu dee doom yu jigéen yi dañ la koy jox yow yaay ji, téye seen doom yu góor. Am na góor ñu bari loolu la ñuy def, même duñu dem tribunal, mais dañ naan jigéen ñi na ko seen yaay yor. En général Sénégal fii loolu la ñuy gis. Ba tax na bu fekkee munoo gis sa doom wala munoo dégg sa doom, ki nga séqaloon sëy bi, xëy na mun nga fexe ba am numéro am, nga woo ko, nga ne ko su ma sañoon sama doom kat du génn ci internet bi. Loolu
choix la, yaa jur sa doom, góor nga, nga waxtaan ak ci ak yaayam. Bu fekkee mënul nekk tam, mun nga waxtaan ku jege ak yaayam, mu wax ak yaay ji. Bu fekkee da nga bëgg a dégganteeg moom tam, xanaa du ñàkk si ñoom ñaar
si seen famille yi ñu ci déggoo ñoo xam ne dinañ mën a waxanteeg yaay ji ba ngay mën a dégganteeg sa doom. Te man pour man doom ji fii mu toll nii, ni may gisee image yi xale bi mu doon nii, pour ngay wax ak moom ak ngay ñàkk a wax ak moom, pour man amul solo. Xam nga li am solo, képp ki kay yor rek mu yor ko yor bu baax, teg ko ci bonne condition ba nga xamante ne tey bu màggee ëllëg si biir dina doon leneen. Man pour man, parce que dañuy ne souvent, dañuy ne Sénégal tey muy góor muy jigéen, bu ñu sëyee ba tas, da ngay gis ki nga xam ne doyalul ci sëy bi pour tas gi doyalu ci, en général doom ji lay jël def ko comme arme. Damaa bëgg a gis sama doom, damaa bëgg a wax ak sama doom, sama doom laa bëgg a nangam, sama doom laa bëgg a nangam. Moo tax yooyu jaru ko. Sëy la woon, ñoom ñëpp xamoon nañ ne Sénégal xëy na problème yi après lañ ko xam, mais nag seen sëy nag ñëpp foogoon nañ ni neex na, parce que ñoom dañ doon nduróole di ñu dem ba mel ni ay seex, ñu dem ba tudde leen ay maabo. Tey fii ku fi nduróoleeg sa jëkkër yére, dañ naan la yéen a ngi def affaire maabo. Si ñoom lañ ko ñëpp jële woon. Comme naxaroo xas na ba ñëw nag, ñoom ñu rafetal li ci des. Comme doom bu jigéen moom alaakul xaal fu mu mënti dem tamit, doom yëpp a ci yam, doom foo ko
Gis nga papa bu jëlee doom ak fu mu mënti dem dina dem seeti ji ndeyam. Ba ndey tamit bu jëlee doom, moo xam nga nëbb ko nga denc ko, foo mënti dem doom bi dina dem seeti ji baayam. Loolu moom Yàlla moo ko def.
Kenn mënu ci dara. Sëy nag neex na lool tas, sëy tamit naqari na lool te du tas. Mais saa su nekk rek ñun Sénégal tas bu amee nañuy sóoraale ngir Yàlla yonante bi sunu njaboot yi, sunu doom yi, suñu doom te ñoom seen yoon nekku ci, parce que dañoo judd fekk yaay ak papa am problème, ñuy dund fekk yaay ak papa am problème. Man damay bëgg problème yi chaque jour ñu ciy génnee doom yi, parce que doom day màgg te day nekk ak ay nawleem, te Sénégal fii lu ñuy xase nit dafay yomb. Ëllëg si bi sa papa moo taxawoon ci internet bi di saraxu pour sa yaay may ko pour mu gis la, yooyu yëpp dafay am ëllëg, nañ koy sóoraale. Man dama naan sëy lu mu metti metti, lu tas am am am, sëy yi ñuy indi ci internet foofu lañ
war a njëkk a waxee. Gis nga problème yi ci biir kër yi ñuy indi ci internet yi moo mun a ñàkk. Problème yi moo mën a ñàkk su ndee kundung rek sa tànk sax bu daggee nga ñëw ci internet
bi, sama jëkkër damaa dóor, sama jëkkër damaa def li, jëkkër tamit sama jabar damaa def li, sama si internet bi. Internet bi defarul benn sëy lu dul yokk tas sëy ak yàq diggante, parce que boo fi indee sa wax, ñii dañuy far fi, ñii far fi, am na sa loo xam ne waroon naa defaru fa lay jaare far yàqu. Waaw, parce que ñi far fii dinañ la wax ba wax la loo xamante ne day gën a metti sa xol, ñi far ci ku góor ki wax ba wax luy metti xolu ku jigéen ki, sëy waroon faa defaroo dina yàqu. Gi nga sëy am na fuñ ko war a mën a defare fu dul internet bi. Encore une fois, ñun jigéen ñi ak góor ñi nañuy sàmm suñu digganteeg suñu doom yi, te sàmm suñu digganteeg suñu doom yi mooy ñuy moytu di indi suñuy problème mu doom ci internet bi. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax ci kàddu yi. La guerrière, nuyuwaat naa la, ziar la. Sëñ bi si kaw, nuyu naa la, ziar la waat bu baax a baax. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi.
Joor Fay naa la.
Macha Allah. Ok.
L'acheter, mais voilà, elle est serrée.
Noir blanc, xool leen lii. L day sol, XL day sol, bijoutier la, mais lii garaaw na. 4000 dong laa leen koy jaay bijoutier bi. L XL ba XL fort, gis ngeen élastique la. L XL ba XL fort. Je prends deux, ma jox leen ko à 4000 francs. Cérémonie taille M, s'il te plaît. Robe réception. Nekkuma ci robe bébé. Khady
Barxam dawal validé. Khadija Barxam dawal validé am. Kulu Mbodj validé na article am tina. Validé ji leen seen article waaye, s'il vous plaît, pour l'amour de Dieu. Ah, ma génneel leen bii tamit. Mais lu yekk ma mën leen koo jaay lu loolu. Bi nga yor la. Sa connexion tey neexul de. Loolu teg naa ko bu yàgg. Xoolal madame Diagne, génnal nga duggaat. Sa connexion neexul boobu joxe naa ko bu yàgg. Génnal nga duggaat, sa connexion dara neexu ci. Odile Ndiaye t'as validé, merci. Longueur, ma chérie, ah ma xool ko longueur bi nee na 1 mètre 80 la moom. Moom mi
Khadija Barxam bii longueur bi yeggul 80 de. Gudd na mais yeggul 80. Yeggul 80. Bàyyi ma jox ko ki topp ci yow kon. Khadija Barxam suivi de Madame Fall. Madame Fall danga koy jël. Si loo ne 57 maa la raw, yaa ngi si jàmm. Maa jiitu, jiitu woo de, moom moo la jiitu, mais moom 1 mètre 80 la, moo tax ma bëgg la koo jox. Je valide bi, xaaral Madame Fall, tu prends, n'est-ce pas? Madame Fall moo ci topp chéri, moo tax. Yow tamit 1 mètre 80 nga. Xay 14 la doo jox naa la ko, dawal valider ko. Yéen ñaar ñëpp ay 1 mètre 80 ngeen. Ah, 1 mètre 80 yombul de, ay 80 ngeen nii. Lado dawal validé ko, 14 lado jox naa la ko. Day gàtt ci yow aussi. La taille c'est du M. Ngir Yàlla 1 mètre 80. Ah, Yàlla baax na. De même que moi, yéen ñëpp ay 80 ngeen. Yàlla may na leen de. La taille c'est du M, mi mollet. Je vous le donne à 4000. Ku ko bëgg, je prends 5. Je prends 5 à 4000. 4000 dong lay jar. Qualité bi meilleur. Apple user jox naa la ko, dawal valide chéri, 29 la. Ah waaw, danga koo xam. Xool leen coupe bi comme ensemble. XL di ko sol. Ay ku may wóolu ci lii. Nii lay def, nii lay tege nii. Comme ensemble nga sol ko am lu def lu classe. XL L fort aussi bu porté. Longue gudd ba ci suuf bi moom gudd na. 80 yi moom mën ngeen koo siif moom. C'est très joli. Je prends 3 ma jox leen ko à 5000. Waaw. Je prends 3 à 5000. Khadija Barxam jox naa la bii. Khadija Barxam valider bii. Am Khadija Barxam.
Dafay amoon article.
Kan?
Khadija boobu.
Ankay am na fi sànq.
Allo. Wala Khadija rek laa
ML ba XL la koy sol, 3000 dong laa leen koy jaay mii mole bi. ML ba XL 3000, maa jiitu, bàyyi leen koy wax. Ku jiitu rek ma jox la. Madame, vous vendez en gros? Non, non, benn prix rek laay jaay. Boo ci sentir de mën nga koo jël tamit yaayaat ko am ci sa bénéfice, mën nga jël, mais benn prix rek laa am. ML ba XL la koy sol à 3000, je prends 6.
Dangaa jox ko 14 la doo.
14 la do waa.
Moom nee na xamul nan la ñuy kiiwee si ay.
Xamul nan la ñuy valider. Nee ko numéro boobu mu kii na ci valider Wave wala Orange.
Nee na waxu déggul foo waxee.
4000, 4000 laa wax ci boobu, 4000.
4000.
Njole bi si suuf si elle ne valide pas ban la.
4000 la, 4000.
Waaw, te doo leen jël lii.
Waaw, baax na, waaw. Xanaa day waaj a taw.
Bi ngi wis wis yu ndaw kay.
Mi xeeñ.
Xeeñ.
Waaw, doo dégg xetu kii suuf si ni mu tooyee.
ML ba XL 3000 francs. Non, ça me plaît, moo tax ma ci insister nag. Lu garaaw la, c'est trop joli. CR7 jël ko, dina baax ci yow. Bu 5000 bi. D'accord.
Waaw.
Bu 5000 ban la? Je passe.
Yow doo toog.
Ah, dama tiit kat.
XL XL fort mii ma la bu rafet à 3000. XL XL fort, je prends deux à 3000 francs. Je prends deux à 3000. Demain y a pas live, dégg ngeen mes amours. Suba duma live incha Allah.
Ñaata la woon benn kese bi nga mujjee jënd ñaata?
Nag bu yeboo ngeen profité xaama sol bi ba xam lu muy joxe. Sama tubéy bi nag moo rëy Mais dafa jekk.
Mos laa wax.
Ma ne ko sama tubéy bi nag moo rëy mais dafa jekk. XL XL fort a koy sol à 3000.
Lépp lépp ñaata article la?
Livraison car suba rek livraison dina am. Live amul mais livreur yi dañ woote. Suba yoraa livraison de.
Ma xool ma xool mbuus bi.
Louga nag on livre partout.
Réseau bi yow.
Ba large dina am tey 1 mètre 80. Yii sama combinaison yi nag laay ragal bañ koo jeexal. Je passe bi. Mint couleur rouge rouge vert. Ki nga jëloon kay validé wu ko, demal validé ko.
Boobu livreur da la seewoo.
Bi nga mujjee jënd.
Binachou jox naa la ko, demal validé ko. Validé ñu bàyyi ñu dem leen validé ji s'il vous plaît. Lin bu neex la 3000 ma paas. Rafet na de.
Yow yaay réseau en personne. Bu yàggee dañuy doon di woote.
Combi 1 mètre 80, d'accord. Lu gën a jekki li ma yor.
Sama couleur.
La taille c'est du M, magnifique, longue gudd ba ci suuf, en plus marque lay doon de lii. Xawma marque bi de waaye qualité bi meilleur na moom.
Bu ko ñeme.
La taille c'est du M. Magnifique à 5000. Ma validé yow laa ko jox, demal validé madame Fall. Déedéet joxuma la ko de, Khadija Barxam laa jox. Magnifique à 5000, je prends deux. Khadija Barxam du validé na bu mujj jël bu 5000 bi. Je prends deux à 5000 francs. C'est fait, d'accord. Yaayu Émilie dawal validé bi 5000. Am binachou dugalal ko boobu. Moo validé léegi.
Cinq.
Waa xaw ma sax ñaata la. 19 000 ku ko dugal Binachou nee na mooy 77 482. Magnifique ML ba XL, très joli, classe tubaab bi 2000. ML ba XL à 2000, je prends deux. Kii li mu war a validé ëpp na lool. 19 000 ku ko validé memen jox naa la bii 2000 francs.
Kii lay waxal say.
Kan?
Say la doon waxal naan ami numéro 2. Ma ne ko kii moo gën a mën ami kii am ma saf la mu tànn waxal. Yooyu ma waxal.
Ami numéro 2 kay.
Man say laa mun toog de.
Ay ami namu naa ko nag. Ndax amoon ñaambur. Loolu ma neexoon ci moom. Amaanu. ML ba XL, très joli. Ba XL faut pas porter. Je vous le donne à 4000. Je prends 6 à 4000. Je prends 6 à 4000. 6 à 4000. Madame Fall du 1 mètre 80 de bàyyi ma jox ko Nati. Nati validé.
Xaaral ma jox la numéro.
Nati validé chérie.
Jëlal 78. Yow mère bi nga soxla en personne. Waa jëlal 78.
Xoolal Seex.
Njuufa wala Njole. Ankay jëlal 78. Waa jëlal 78. 791.
Taille S 2000. Waa sonn man. Taille S 2000, je prends 6.
Xool kii mu ne ko mère nga soxla en personne mu naan moom kay du mère.
Comme bii paas amul ban. Aïssa jox naa la ko Aïssa Diouf. Nati t'as validé.
Ay waay, article yaa ngi bëgg a bëri ci suuf de. Am na ci boobu. Client yi njuufa lañ may wooye, njuufa bi affiché ci wér.
Moo tax parfois damay foog ni yow lañ soxla.
Man moom foog ma dem wuti carte
Moo tax ma xëy leeral naan ko maire bi wala.
Bala may reprendre, bu ma màggalee ba ñëw, incha Allah naa ci xam.
Keroog fii laa génn ñu jot day ramassé.
Yow man nag mosuma koo fekkee.
Indi leen pièce, eh bu leen pièce am ko àggoon xanaa jàpp fa ngemb indi la yóbbu fa ngemb toog foofu. Sama dem tey nga dee de, bu dee yoroo paas wala dara boo ñibbi.
Kooku da ko waroon jox paas dog di dem. Daxaa waroon a wax yóbbaale ma kon.
Allo.
Mémène validé nga, merci. XL la koy sol à 3000.
Maa ngi fii.
Mi mole bi, je prends 6. Mémène. XL à 3000, je prends 6. XL à 3000, je prends 6. Rafet na. Mami Lukaar, comment tu vas? Eh, lii rafet na de.
Ay per user ne daa am xaw ma robe rouge bokk si boor. Foo ko validé?
Moo validé 19 000. Lii ci été bi. Lotisha validé.
Day na de ñi ñaata lañu validé? Baax na waa.
Kan kan?
Waaye gis naa ko waaw.
Am.
Memen ak kii nii, allo, oui. Memen ak Nac.
Xoolal bii am na ci kii yi.
Salihat.
Bii maa ngi koy gis ci kii yi de, ah, nu mu tuddati, may luusi.
Kon xanaa yow.
Mais bii nag du may luus, kii la, lin la, lin la.
Waa, xam nañ ko kay.
Qualité bu baax la, c'est très joli.
Ah.
Taille bi M la, 3000 donc laa leen koy jaayee aussi. Je prends deux.
Nga jox ma numéro bi directement.
Taille bi M la. Ay aana del déglu, taille bi M, M laa wax, M. Je prends deux.
Ok, très bien.
Taille bi day ndaw ci yow, mais c'est trop joli. Deux ma jox leen ko. Fatoucha, dawal validé. Yaay Émilie, t'as validé. Yaay Émilie 5000, gis nga ko. Fatoucha, validé M bi, chérie.
Dañoo war a wax seen daa mel ñëpp seen.
Joxe leen seen début numéro, s'il vous plaît. Bee du bu mag noonu de. Pour yow non jotu la de.
Na ci ñaata la validé? Na ci ñaata la validé?
Ah.
Na ci ñaata la validé?
Na ci 3000 la war a validé.
Memen.
Même deux kii 2000 waa. Joxe leen seen début numéro.
Na ci 19.
XL pour la taille longue, très jolie, 4000.
Memen 2000.
Waaw. Na ci joxe sa commencement numéro ak fi nga validé, xoolal ba xam ci 500 bi validé wu ko. À 4000 je prends 6, gis ngeen longue la. À 4000 je prends 6. À 4000 je prends 6. Apple user jox naa la bii. Am Apple user moom maat bi. Masaani. Xool leen bretelle bi en jean. En jean la, magnifique. La taille c'est du ML, en plus long la. En jean la, très joli, classe 3, 4000 dong laa leen koy jaay aussi. En jean à 4000 francs. Je prends 4 ma jox leen ko à 4000. Si regarde-moi, jiitu wa ana moo la jiitu. Fatoucha, t'as validé. Maman validé bi, maman yow bi ma la di ko jox. Bi ma la di ko jox validé woo ko ba dama ko mujj yëkkatiwaat. Loolu bu mu la dalaat.
Da ngay dugg si live bi nga bind G.
Fatoucha nee na validé na bii tamit 3000. Kan yaay Émile.
Waa, bindaat ko, bindaat ko.
Kan la? Na ci joxeel fi nga validé na ci. Gisaguñ ko bébé. Foo nekk Géejawaay.
Patoucha, tu veux capturer? Mi ngi nii, capturer. Patoucha, 3000, t'as reçu. Badilul tamit ci 947. Ñetti kon gisuñu sa validation. Am Patoucha 3000. Bouche bi yaay Émilie bi 5000. Ah ah, wéy bëgg la. Laay ana Zeyna li baax na ci XL. J'ai validé 7000, j'ai validé 14 lado, t'as validé maman 7000 yi. Est-ce bi ma la njëkk a jox joxewaatu ma ko yëkkati waat naa ko de xarit.
Yaayu Émilie ah.
Waaw, moom boobu 5000, 14 lado, validation kii, validation 4000. Maman mi nee na 7000 la validé. Maman, am nga fi 3000 kon boobu je pense que joxe naa ko. Sabu 3000 bi je pense que joxe naa ko. Am maman jot na XL wala dafa mel ni génn na de. Magnifique, très joli. ML ba XL, moulante la, je vous le donne à 4000. Je vous le donne à 4000, je prends 6. Moulante bu neex la, je prends 6 à 4000 francs, XL peut porter. Je prends 6 à 4000. Ku ko mënta sol nii tamit, boo amee suite languette yu blanc yi ma leen di yu noir yi ma leen di jaay 1000 francs, suite languette yi ngeen jiital ko ci ba pare jël li teg ci kawam. Bu dee transparent bi ngeen ciy bañ. Ok, yaa muy jox 3000, d'accord. Waaw, jupe am nga ko fi, d'accord. Khadija Barham, tu prends, valide ko. Suite yi ma leen di jaay yu 1000 francs yi mën ngeen ko jiitalee. Am Khadija Barham boobu jean bi maman la, validation 7000.
Ñaata laa koy envoyé sax? 7500.
7500, waaw.
Nga ne zone bi long masaay la bu jaune bi bu ndaw.
Ba bii.
Beneen beneen.
Bii yu ndaw la.
Jean bi mu ne kan Khadija Barham ah.
Khadija Barham, waaw. Magnifique, très joli. Taille bi S la, S à 3000, je prends 6.
Ah, validation 7000.
Jënd naa leen seen disquette yi.
7000.
Léegi ouverture yi jot, je prends 6.
Validation 7000.
Maman, maman. Je prends 6.
Dugalal naa ko.
Bi XS sax mën na ko sol, dafa taille bu ndaw la de, dafa ndaw de. Foo nekk? Géejawaay laa nekk. On passe.
Dafa rafet ah. Kan. Baax na doomu de.
Taille 42, LXL faible. À 3000, je prends 5. Ah, lii rafet na de.
Bi baax na.
Ok, boo ko jëlul indi ma posté ko. Je prends 5. À 3000 francs, cache-cœur la long.
Ñaata la wuyu?
Boobu 4000. Je prends 5 à 3000 francs. Tu as validé, merci. Je prends 5 à 3000 francs.
Wala bii borom validé.
Ki jël bi na ko validé bii ci suuf.
Kan moo validé?
Khadija nee na moo validé. 3000 lii. Yéen di xalaat. Combi bretelle. Je prends 5 Awa Diarra. Validé Awa.
Yow la.
Bii sax jaayee naa leen ko 3000 te XL la koy sol, XL fort.
Ah.
À 3000, je prends 2. À 3000, je prends 2. Xool leen.
Waaw, baax na waaw. Ok.
Lin 100% genre caaya la, c'est trop joli. Une sénégalaise validée. Une sénégalaise validée ko chérie. Xool leen plissé bi. Taille yëpp a koy sol, M L ba XL ba XL fort ba double day sol, taille yëpp a koy sol. Mii mole la, je vous le donne aussi à 3000. Je prends 4 à 3000 francs. Yow li may wax 3000 bëri na de. Plissé bi, je prends 4 à 3000 francs. Je prends 4 à 3000. Véro bu Yeesu jox naa la ko. Am véro bu Yeesu boobu 4000 la am kay, benn prix kay laay wax.
Première kin naa ko def.
Gëng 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 gëng. Billaay miin nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na. Oh. XL la koy sol. Gis ngeen xotteeku na de. Xale bu sekk ay XL bu normal, loo gudd ba ci suuf, jekk tubaabe. Je vous le donne à 3500. Je prends 4 à 3500. Je prends 4. Tu passes, baax na. Caatu Matar àjjana, longueur bi jotu la de, du sa longueur de.
Àjjana ba daa gudd.
Doo mètre 80 de. Retour rek laay bañ. Cérémonie. En tout cas daal suba duma live, suba bu ma live bul suba la lan mercredi. Jeudi ci topp ak vendredi. Samedi ñu arrêté. Ma ne ko samedi ñu arrêté. Man kay moom laay xalaat ni longueur du sa longueur, bàyyi ma jox ko kii. Ana yow it day gàtt ci yow, bàyyi ma jox ko Apple user. Bàyyi leen ma jox ko Apple user. Am Apple user ah. Dinaa fi daajiwaat cérémonie kay benn yoon rek cérémonie.
Waaw, moom sax xàmmee naa ko waaw. Waaw.
Kon ñaata jour de live ba ma dese? Jeudi, vendredi, samedi, 3 jours.
Waaw, wooteel rek laajte ko am na ñu ne la am na.
3 jours de live.
Dangay teel a woote nag, nga xam dangay teel a yegg.
Ma pare ci daal di finalu. Magnifique, très joli. Magnifique. La taille, c'est du ML, je vous le donne à 4000. Je prends 6. ML à 4000, je prends 6. ML à 4000, je prends 6. Je prends 6. Apple tamit. Jàpp si wutal ma, billaay maa ngi lay xoolaaleel bébé. Gedd naa bu ñëwaat, bul gedd. Billaay dañ loolu la jiitu rek Adja. Apple user.
Man li ma uuf vélo la de, ah vélo bu yéeg ah.
Ah waaye combinaison yi de damay yëkkati rek, yëkkati rek, yëkkati rek, waaye duma ko fi mën a jeexal sax tey, dañoo bëri. LXL la koy sol, LXL. Je vous le donne aussi à 4000. Xool leen li ma leen wàññi les prix, yéen a ngi ciy bàyyi xel. Yii sama yu 6000 la. LXL à 4000, je prends 2. LXL à 4000, xool leen pati. Je prends 2 à 4000 francs. Bi longueur baaxu ci yow bébé. 1 mètre 80 nga 80. Ma ne ko 80 baaxul ci yow. User 89 jox naa la ko. Billaay jotu la bébé. Waxuma loolu de. 89 demal valide. Jëlal bi yow kii, jëlal bi ma jox la ko bu 6000 bi.
Il
Loo est là. Nayam fii rek, nayam fii rek, buñ dem, bul dem suñu dëkk ba rek.
Tuuba bëkk démb la fa wàcc ci ndox.
Ah, la fa wàcc ci ndox tamit dañ na di.
Dañ na.
Dañ na ba jeex loolu.
Gisoo leen ñu nekk ci tali bi di ko defar suuf bay faay.
Seetlu nga ko.
Nit ñi commencé kontaan.
Seetlu ma ko. Puus bi laa gis rek.
Yow amul vélo bu fii.
Surtout maag sama mbokk ibaadu yi. Ñoom jours yi voye la ñuy bañ a dégg, jours yi voye.
Bi ñaata la ciy validé?
Un 3000. Jours yi moyen de la ñuy bañ a dégg, jours yi moyen rek commencé jëfru. Xoolal bii yow xarit bii loona.
Yow vélo validé ku ko de, ne ko mu validé.
Caatu Mataar, xoolal bii. Si ça te va nga jël ko, c'est trop joli, à plus long la. Xalaat nga balaa ren meer jël ko, la ren meer validé ko, double XL la, 6000. Yéene woon naa la ko nag, nga toog di xalaat.
Ndiolé, dégg nga ma.
Ah.
Vélo na ko validé.
Kan la véro man?
3000 bu Yeesu.
Ban moo ko jël?
Ne ko mu validé ko.
Véro bu Yeesu validé gut. Véro bu Yeesu daw dem validé bébé. La taille c'est du M à 4000. Ñaata laay validé? Apple user ñaari nga mujj jëlaat ma xool.
Wala bii.
Ñaari 4000 ngay validé, ñaari 4000 waaw. Véro bu Yeesu demal validé 4000 bii, je prends 6, rafet na. Je prends 6. Kii nee na validé la reine mère dugal ko, nee na validé, elle a validé. Je prends 6.
Kii nii am na ci gis.
Waaw kay, yow na ci sànq gis ñu woon sa validation, xanaa dangaa génnoon. La taille c'est du M, bi M la. Je prends six. Way yow muy yéen.
Waaw,
Ah, jël ko naa am sentir bi yëpp.
C'est na ci gujaawi. Xoola yow Tina, xoola OM, moom OM la faral doon validé de. Waxoon naa lu boobu, xoolal OM de. J'ai reçu ma commande, c'est très joli, je suis satisfaite. Rima, merci bébé, na ràpp ak jàmm. Combinaison XL fort long wala double XL. Waaye yii ci siège bi, est-ce que mënuma koo wékk? Dama xam li may yëkkati.
Allo, oui. Waaw. Mooy plissé bu slow bu mujj bi nga mujjee na.
J'ai trop aimé. Waa robe enfant yi xanaa.
Sànni simple fii.
Yaa ngi bàyyi ci loolu xel sonel.
Doo sànni simple.
Loolu dafa garaaw. Robe xale yi démb yi dama leen ci rëkkal lu nooy.
Nekk.
Dëgg neexul.
Ndiolé.
Xool leen bii, bu leen ko jëluma jël ko.
Wala déggoo loolu.
Suba ma sol ko.
Sànni simple.
Te suba à tout moment mën naa jaar daale sax.
Moo tax de maa lay gunge.
Yaa ngi gunge.
Nga xam ne doo jaar fenn ak yow yow.
Magnifique XL XL fort, yaa ngi bay tuumaal nag. XL XL fort, je vous le donne à 4000. Je prends 6. Je prends 6 à 4000 francs. 6 ma jox leen ko à 4000. 6. Marie Gueye day jiitu, suivi de diamant. Marie Gueye suivi de diamant. Marie Gueye dawal valde chéri 4000. Article yi ci suuf de dama koy yëkkatiwaale. Bàyyi naa, bul bàyyi. Waaye lin bi lan la nag? Lii lan la? Ah, bu leen jege foo leen di bàyyee. Waaye lii li des bëri na de. Magnifique LXC la koy sol, lin bu tubaabe longue gudd ba ci suuf. Je vous le donne à 5000 francs. Ku ko bëgg, je prends 3. Marie Gueye jiitu, sérieux. Je prends.